Instant yi du ma ko nëbb, buujumaan laa. Si mbalit bi laa nekk, mbalit bi laa nekk. Xale yi dañ may sànni xeer, barke Alxuraan karim. Yaay, xoolal dof bi. Billahi wallahi, ay 3 heures ni ba te dañ koy wër si mbalit bi. Mbalit laay fanaan, mbalit laay lekk, mbalit laay dundee. Boo ko buggee dégg, soxna si. Te sama waaj, sama bàjjante ay borom milliardaire la. Boo dajee jëkkëram tey nga sarax ko. Ku ko bëgg a xam jëkkëram tey, demal jo kaas ba jumaa ja soprin, nga laajte jumaa jaaxante yooyu. Sama jëkkër bàjjen boobu, barke Alxuraan karim, jumaa boobu dañ ko génne télé. At bu nekk day génn asaka. Balaa sama papa gaañu, day jël ay millions yónnee ko sama papa, sama papa di ko jënde ay dugub, mu ñëw def ko asaka. Asaka moom daaw jeeg sax man bokk naa ci. Soxna si, xam nga kooku lan la ma tegal si histoire problème bi? Mu ne nañ ma yóbbu faan, woo sama rakk bu jigéen.
Sa bàjjan.
Sa ku jëkkëram.
Jëkkëram.
Te nga xam ne jullit la. Jumaa la tabax fii sabilillah. Am na kër alamadi. Boo ko dajoon tey nga sarax ko, barki Alxuraan karim.
Te yow jamono jii nii say mbokk ñu ngi lay gis, yaa ngi ci buuju maan ne ci mbalit yi.
Si buuju laa nekk, mbalit. Te du may profité sax, am na loo xam ne dama daa ko ñaan Macky Sall de, parce que tey Yàlla teg na ma natt bii, teg na ma natt bii, te am na lu xew sama ginnaaw.
Dëgg la.
Dëgg naa Caaroy toj nañ ko. Sama yaakaar fu mu nekk foofu laay dundee depuis 2014, maa ngi Caaroy. Dëgg naa Macky Sall d'accord lu mu kontaan nañ, parce que nit ku nekk sa mission ngay daw. Toj nañ pont bi fu ñu nekk. Léegi nag waa Caaroy yëpp yëkkati nañ leen. Te léegi man su ma indee sama buuju, foofu lañ koy jaayee, sama sutura foofu lay nekk.
Maanaam yow ci li ngay buuju da nga koy jël di ko jaay.
Dañuy dem si mbalit bi, di wóor si mbalit bi. Buy wëree si mbalit bi, soxna si, barke Alxuraan karim, dañoo ne alal amul, alal am na, am na ñu ko am.
Dëgg la.
Mais def ko fii sabilillahi moo amatul.
Dëgg la, def te Yàlla tax.
Def Yàlla moo tax. Soxna si, mbalit loo yaakaar àdduna muy lu bon, lu baax nag mu ngi si mbalit bi. Lépp loo xalaat si lu bon mu ngi si mbalit bi. Si buuju laa nekk, si mbalit laa nekk. Su ma jógee yow tey fii, barke Alxuraan karim, tey laa bëggoon dem si mbalit bi.
Mais keroog dama
Su la weddee, sama saaku baa ngi nii, sama torse baa ngi nii. Weddi gis bokku ci, mu ngi si sama saaku. Lu Yàlla def nag, Yàlla lu daa Yàlla def nag, daf koo def ba pare, parce que kii ku ma jël, ku ma filmé nii, barke Alxuraan, bu fekkee xam naa ko, Yàlla naa fekk sama yaay yow ma xiyaam. Keroog reeru ma, ndëkkiwu ma, reeru ma, añu ma. Sama doom yi woo ma téléphone, mu ne: "Papa, papa, dépense añuñu." Barke Alxuraan karim, mu ne: "Papa, añu ma, papa, yónnee ñu dépense." Maa ngi ñeenti dërëm laa nekk si mbalit, ay dërëm dërëm, ma for ko si mbalit bi, ma dugg bitig ba, parce que man sama papa dama ko fekk mu ngi tux cigarette, damay tux cigarette. Man su may tux cigarette foofu ma màcc cigarette, moom rek laa ko kii, parce que sama papa daf koy def. Ma jënd si bitig ba, jël sama ñaari dërëm yi, jël jox ko borom bitig bi, jëndee ko menthe fraîche. Bu ma koy jëndee menthe fraîche di génn nag, borom bitig bi kontaan si loolu, parce que dërëm souvenir la. Mu ne ba booy, fooy jëlee mbalit bi? Ma ne ko mbalit bi laa ko fooree. Ma ne ko ñeenti dërëm la nag, ñaari yaa ngi fi, doo ko jot. Soo gisee ma nga jot lii, parce que tamit nit munoo dund te lekkoo naanoo.
Dëgg la.
Moo tax ma jënd lii. Bu muy jënd nag, daje ku ñuy wax di problème di nii.
Waaw.
Su fekkee xam naa di problème.
Rawal.
Lu may uti àdduna, yal naa fekk sama yaay yow mal xiyam. Mais dafa am ñaan waajur. Ba ci yàgg rek, xoolal nu muy def, nii lay def. Génn troc bi. Bu mu génn troc, ñaari nit mu ngi ci biir. Mu génn ma rek seen ma. Mu xam ne maa ngi si jaaxle boobu, maa ngi si digg dee ak dund. Fu mu toll noonu, bu ma jëlu si tëli bi woo keroog, xam nga fan laa, lan laa fàttale ko? Yàlla bu mu doon wàccee, xaw ma ban yenent bi la. Mu wàccee ko xar bi, sinon doomu aadama ñoo waroon, doomu aadama keroog, doomu aadama bu keroog bu fekkee rey na doomam rek, doomu aadama mooy nekkoon xar tabaski. Jour boobu laa yaakaar ne kii génne na ma xar tabaski keroog. Yàlla yóbbante si sama kaw si nit koo xamante ne ko di problème. Ma war a dee keroog, keroog dama war a dee, xamoo ko.
Keroog da nga naroon dee.
Dama waroon dee parce que fu ma ni dama de weddi naa Yàlla, ma ne ko Yàlla amatul.
Ah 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 ah.
Weddi naa Yàlla amatul. Oto bu jàlloon keroog, barki Alxuraan, di nga ma rey.
Non, Yàlla am.
Fu ma gisee rek ñi ma tër. Billahi wala bu fekkee yónni na ma wala accident naa moom wala xam naa ko, Yàlla naa fekk sama yaay yomal xiyaam.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag mu ne ma tër, mu ne: "Booy, est-ce que yow mun naa la jàllale? Parce que yow nu ma la gisee nii." Léegi nag naqar bi moo nekk nii. Kon Yàlla atte nañu.
Dëgg la.
Sama bàjjen, Yàlla atte nañu.
Dëgg la. Yàlla am na, Yàlla bu la bëggee da lay teg ay nattu.
Lii moo waral ñu bëri ñoom yaakaar ne man maa dem yàq sama yàq deram. Man du ma musa yàq deram, lu ma yaree loolu laa wone. Soxna si, kaay ma wax la benn affaire. Bu fekkee amul, bu fekkee amul, Yàlla naa fekk sama yaay yow ma xiyaama. Soxna si, sama bàjjen boobu ak magam bu jigéen bu génn àdduna.
Génn àdduna.
Bu ma nekkee 8 ans, sama papa bu ma jëlee may leen. Xam nga lu ma tàggoo ak ñoom? Lu ma tàggoo ak ñoom? Dañoo jël sama loxo bi lakk ko gaz.
Da nga?
Lakk ko gaz, loolu moo ma tàggoo ak ñoom.
Lakk?
Lakk, jël sama loxo teg ko gaz.
Yow yaa jël sa loxo teg ko ci gaz.
Ñoom ñoo jël sama loxo teg ko gaz, sama bàjjen boobu ak magam bu jigéen boobu, magam bu jigéen.
Voilà, nuyoo baa ngoog. 95% de musulmans yi, les détourneurs de caisse publique, les multimilliardaires sëriñ, les multimilliardaires hommes politiques, les multimilliardaires intellectuels, les multimilliardaires commerçants. Seen réew maa ngoog. Xale yi ci lu ne ñu ngi ciy dugg, lu ne noo def ba dund baax na. Am réew lañ leen jox, réew mu bale ay mbell lool. L'islam jàngal leen, dem wax leen li mu leen di wax, seeni maam jaar fi, seeni maamaat jaar fi. Dëkk bi ngeen toog di bàkku, Bàmbaay borom réew mi, Alaaji Maalik ay mooy borom réew mi, Baay Ñas ay borom réew mi, Baay Laay ay borom réew mi. Léegi nag ñiy borom réew mi mooy góor jigéen ñi. Moustapha Niass, réew mi am pétrole, am gaz, am zircon, am or, toog ci nab dóom. Réew maa ngoog. Réew mi dañooy ay nit. Réew mi ci la ay nit mën a toog ne seeni maam ñooy fal, kuñ ci falul du toog. Réew maa ngi de. Xaaral ma faxasu nag doo nga jàkkaarloo ak yéen. Yéen ak may déggam. Réew maa ngi ne, réew maa ngi nii. Waa ahlu puus puub ñu ngi nii de. Léegi nag lii jaar-jaar la, lii jaar-jaar la. Ma dégg nag seeni wax ñu bari, ñii di woote ci kaw, ñii di woote ci suuf, kenn ku nekk di wut lu muy lijjanti, kenn ku nekk di défendre sëriñam. Ma gis fi ay nit yu jàpp nit dóor parce que day war a fonk njabootuk diw. Da ngeen war a fonk sëtu diw yi nga dóor. Waaw, may laaj, Yàlla de moo leen sàkk te na leen li ma sàkk ci kaw suuf banni doomu aadama ma ci gënal. Waa bu ma sàkkee njabootuk diw ba pare fonkal ko ba bu nit waxee ma dem jàpp la dóor la parce que dangaa war a fonk njabootuk diw. Waaw, yow moomee, yow ndax diw moomu ka ko sàkk njabootuk Yàlla gi, ndax yow njabootuk diw googu moo la gënal njabootuk Yàlla gi? Ndax yow Yàllaay sa borom, Yàlla mooy boromu njaboot googu ngay sàkk, ngay sàmm njabootam, Yàlla mooy borom kooku nga jàpp dóor. Waaw, fonk leen njabootuk diw gi, njabootuk Sëriñ Tuubaa gi da nga leen di fonk, sëti Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa yi fonk leen, ngeen jàpp dóor. Sëti Alaaji Maalik fonk leen, ngeen jàpp dóor. Waaye nag bu weesoo loolu yëpp, Yàlla moo leen ne li ma sàkk ci kaw suuf, ku mat keek ku matul, ku dégg keek ku dul dégg, ku xel ma wér ak ku xel ma wérut, kay raam ak kay dox, man maa ko njëkk a fonk. Mooy li ma gën a fonk ci kër àdduna, parce que sàkkuma kenn ci biir géej, sàkkuma kenn ci digg àll bi, sàkkuma kenn mu jógee kaw asamaan. Ñi ma sàkk yépp dama leen booleeg ay banni doomu aadama, ne leen nit laa gën a fonk ci li ma bëgg. Waaye yéen da ngeen tegg Yàlla teg na le, di jàpp li Yàlla sàkk di ko toroxal parce que dafa tooñ njabootuk diw. Waaye yow moom, ku yóbbu diw, ku fi bàyyi njabootam, kan moo la war a yóbbu? Kan moo war a yóbbu kooku ngay dóor? Dafa am ku leen moom, te nee na moom laa gën a fonk ci li Yàlla, ci li ma sàkk yépp, moom laa gën a fonk, muy man Yàlla. Nit mooy li ma gën a fonk. Ñu wax leen ko ngeen dégg ko de, ngeen ne déedéet, alalu Yàlla nañ ko caxat-caxatee, waaye alalu maam diw dañ leen war a fonk. Nit ki leen war a fonk nag, kooku ku ko moom, yow ku la moom, maam moomu ka ko moom, sëtam yooyu kan moo leen moom? Yéen Yàlla na leen xale bu juddoo ba weesu raam ca ndeyam ak baayam, booba mënut. Bu juddoo day tàmbalee raam, toog lay njëkk mën. Bu jógee ci tëdd, su toogee dina jàng taxaw, dina jàng raam. Bu raamee jàng taxaw, bu matalee pare na ci.
Ngeen ne ko: yow Yàlla, li nga gën a fonk moom laay njëkk a toroxal. Gannaaw bu mu raamee ci ndeyam ak baayam ba pare, bu ñëwee ci man sëriñ bi na ma raamal man. Yéen yéen a njëkk a toroxal alalu Yàlla. Moo tax Yàlla teg leen nattu. Tey seen kilifa yépp dañ leen di puusal puub. Seen kilifa yi dañ leen di puusal puub. Nañ wax loi baa ngi nii, loi baa ngi nii. Man duma balaamee booy yi nga naan booy yi xam ne dañuy dem Parcelle unité 3 di wuti ji foofu ay papier góor jigéen pour mën a génn réew mi, parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne amul mag yu leen taxawal. Dañoo nekk ci réew moo xam ne réew mi kenn ñagu ko. Réew mi dañ fee nekk di noos rek ba réew mi xëy yàqu, ñu ne leen xale yi nañu jël seen responsabilité. Waaw, ana mag yi doon noos ci réew mi? Ana tarixa yi? Tarixa yi yéen lay waxal de. Abdou Mbow tarixa, Macky Sall tarixa, Malaw Gadiaga tarixa. Ñi voté loi bi yëpp, ana waa ahlu sunna? Assemblée amul waa ahlu sunna de. Assemblée amul waa ahlu sunna de. Assemblée amul fa de. Waa ahlu sunna anañu? Amul assemblée de. Ñi ñu naan góor jigéen ak puus puub bale duusi amul assemblée de. Léegi nag soxlawul ngeen di dem assemblée di fa lakk ay drapeau góor jigéen, parce que assemblée bi moomu leen ko, pays laïque la. Da ngeen di dem kër Muntaxa Mbàkke ak kër May Si Mansour, kër Maayi Ñas, kër Duudu ma ca Yoof, ak kër Omar ca kaw, Omar ci suuf, ak kër Baay Ñas bale, ak seen tarixa yi. Waaxu leen ba foofu, kenn ku nekk ngeen coordonné xeex. Il faut ngeen xam nan ngeen koy defee. Assemblée moomu leen ko. Dem leen ci kër tarixa yi, tarixa bu ne ngeen formé ay groupe, wootante téléphone, xool ban date ak ban heure ngeen di daje. Kenn ku nekk taxaw buntu kër, kenn ki taxaw buntu kër Muntaxa, keneen ki taxaw buntu kër Maayi Ñas, keneen ki taxaw buntu kër Mbay Si Mansour, keneen ki taxaw buntu kër nangam. Di ngeen xam ñan ñoo bokk ci góor jigéen ñi. Ngeen jël drapeau góor jigéen, ngeen taal ko ci buntu kër xalif général yi. Waaw, drapeau góor jigéen foofooy seen kër yi, foofooy seen kër yi. Foofu ngeen di dem, ngeen taxaw fa, ngeen taal drapeau góor jigéen, pas assemblée. Ngeen xaar nag xool ndax ab dunguru ci buntu kër dana leen jàpp, wala bëkk néeg dana leen jàpp, wala sëriñ baay joxe ordre ñu jàpp leen. Di ngeen mën a futti ñëpp taatu neen xool kana ci bokk ak kana ci bokkul. Mais bu leen ko defee ci assemblée, déedéet. Assemblée bi moomu leen ko, laïque la. Yéen li ngeen moom mooy tarixa yi, parce que nee ngeen yéen da ngeen am ay Yàlla ci kaw suuf, da ngeen am mag yoo xam ne ñoo ñaanal réew mi. Kon drapeau góor jigéen yi, su ngeen bëggee xam kan mooy kan, su ngeen bañee police jàpp leen, dem leen buntu kër Mbay Si Mansour, parce que moom bu gàmmu jotee day woote, deret tuuru, ay nit accidenté te du leen jullee. Su ngeen bëggee xam ndax yéen am ngeen kër goo xam ne am ngeen défense, dem leen buntu kër sëñ Muntaxa, ngeen taxaw fa taal drapeau góor jigéen, ngeen déggoo ko, ngeen xool ndax bëkk nekk da leen di jàpp wala police da leen fay jël si. Muntaxa ànd na ci am déet, ngeen xool. Dem leen kër Maay Ñas, ngeen taxaw fa taal drapeau góor jigéen, ngeen xool ndax police daf leen di jël si wala déet. Dem leen kër Duudu clandestin bi nekkoon France, wàcc si, nee na léegi il est devenu un dieu. Ngeen taal xool ndax yonente ba weexoon fële moo ñibbi si ñuul, ndax dañ leen fay jël si wala déet. Foofu mooy seen kër yi, parce que fa ngeen joxe seen àdduna, ñooñoo leen war a ramm keroog yomal xeyam. Ki la war a ramm yomal xeyam kañ boo taxawee buntu këram taal drapeau góor jigéen, xanaa defe naa gendarme du la jàpp de, te defe naa dunguru ci buntu kër waru la koo tere, kenn waru la koo tere. Bu ngeen bëggee mu am ampleur, foofu ngeen di dem ngeen taali ko, mais du ngeen dem ba assemblée bi nga xam ne France moo toog seen kaw ndodd yi, moom ko wut ay góor jigéenam, formé leen ba ñu mokkal, mu ñu puusal leen taat ba seen yaxu ndabar kii ci damm, ngeen bëgg faa dem di taal drapeau góor jigéen. Loolu du xeex. Yéen a leen doon défendre démb. Dem leen seen kër yi ngeen xool, ngeen taal xool ndax dinañ leen jël si, fanaan fa une semaine ci buntu kër gi, xanaa kenn du leen dàq. Drapeau góor jigéen da lañ taal. Su fekkee Muntaxa mooy Serigne Touba ci kaw suuf, war na laa mën a défendre. Drapeau góor jigéen da laa taal. Bu fekkee Mbaye Sy Mansour mooy Alaaji Malick ci kaw suuf, war na laa défendre. Drapeau góor jigéen laa taal. Bu fekkee ne Maay Ñas war na laa défendre. Ah war bu fekkee mooy Baay Ñas war na laa défendre. Ca dëgg-dëgg kaa leen ñu waxante dëgg, lii mooy xeex bi. Mais du ngeen dem ba ci àll ba góor jigéen ngeen di xeex. Paaye fi nekkoon ne mag yi ñoo moom réew mi, di leen wërloo bàmmeel yi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, chaque at ñu wër leen doon bàmmeel yi, ne ñaanu paa yi moo téye réew mi ba guerre amu fi. Waa ñaanu paa yi fu mu nekkoon ba wala góor jigéen jaan la juy dox, dafa am porte goo xam ne fattu leen ko woon ba jaan ji mën faa jaar law ci biir réew mi. Léegi nag yéen paa yi yéen a war a dem wëri ji jaan ji, bu fekkee kenn du leen puusal puub. Bu dee yéen du ngeen ko dugal leen ko fi, yéen a ko fi dugal de.
Kon xale yi, ku ko ci nekk rek ci yéen la roy. Xale yi, ku ko ci nekk ci yéen la roy. May laajte nag question, question. Ku ma yóbbu kër yaama di tax laay bañ nag, ku ma duulal laay bañ. Madické Niang, damay laajte, sa kër gi ne Espagne, ñan nga héberger foofu? Madické, gannaaw ba ñu ne sa dëgg-dëgg ma nga xam ne moo toog Tiwaawoon di jottali waxi Alaaji Maalik yi, moom nee nañ carotte la jël léegi, xeeb na ay sullu, carotte lay pousser puub. Léegi yow Madické, sa kër gi ne Espagne, ñan nga fa héberger? Question la nag, question la. Toj nga Espagne rajax wala déet? Bu ma kenn duulal nag, question laa laajte rek. Ku ma yóbbu kër yaama di tax laay bañ, ku ma duulal laay bañ de. Voilà, na leer. Ata jukki, ku ma yóbbu laay bañ de. Siwal gars yi, siwal, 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 siwal. Bu ma kenn woowagum nag. Ah, yii sama papa ji ñëw na de, kii moom mënu ma ko bañ a jël.
Ay waay.
Asalaamaaleykum.
Ay waay, maa nekkoon direct rek.
Direct laa ne de.
Ah.
Maa ngi direct de.
Dafay tooñ. Non, dafay tooñ.
Ah, direct laa ne de.
Uy ma.
Waaw.
Waaye nekkoon direct, dag may tooñ rek.
Ah, baax na, barki ba mbaa rek ci direct laa ne de. Kenn yow laay ah. Père bu ragal.
Yaa ngi direct.
Ñëwal.
Sujet bi lan la?
Ah, sujet Sujet bi mooy góor jigéen gi ci nekk bi ci dëkk bi.
bi lan la?
Fan lañ jaar? Lan la paa yi doon xullee ba góor jigéen dugg si, ñu bëgg koo bàyyee xale yi? Bañ naa ko ba damaa Waaw, damaa def aaday bokkaale laa def.
Mais loolu mooy toujours sujet bi.
Nee naa la barki ba mbaag rakk ji.
Waa, mais waa léegi maa ngi doon jokkoo ak Seydina Ousmane Dramé sax, léegi lañ doon jokkoo ci audio bi mu def démb moom it, macha Allah. Waaw, en tout cas affaire yi góor jigéen daal, yow daal sa liggéey rafet na, macha Allah.
Baaxeel xale yi.
Yow daal, kap bi nga téye moom, macha Allah.
Waaw, nee naa Waa, déglu ma nag, nee naa xale yi.
kap bi nga téye moom. Ah.
Dem assemblée di fa taali drapeau du pexe. Dem leen buntu kër Muntaxa, ngeen taxaw fa taal drapeau góor jigéen yi, ak buntu kër Mbay Si Mansour, ak buntu kër Maay Ñas, ak buntu kër Duudu Male ca Yoof. Buntu kër tarixa yi ngeen di dem teg seen drapeau, taalandoo ko, ñëpp gis, ñu xool ndax police dina leen jël si, ndax paa yi dinañ seetaan police yóbbu leen wala
Kenn du leen jël si. Ah, kenn du leen jël si, waaye duñ la bàyyi nga def ko fi, ndaxte buntu kër sëriñ yi, espion yaa nga fa fees del. Renseignement généraux ñoo fees del ci buntu kër sëriñ yi. Boo ko demee da nga leen di, boo dee ku xam nit da nga leen di xàmmee.
Nijaay.
Waaye man kay damaa waaru, ndax damaa gis léegi benn auto publicité te di def genre campagne électorale léegi ci wetu jumaa ji. Xam nga maa ngi dëkk ci wetu jumaa ji. Man damaa tiit léegi léegi. Damaa mujj woo sama doom ji de di ko laaj, mu ne ma noonu ñoom la de, nee na ma ñoom ñu ngi nii di romb de. Man damaa tiit.
Kon
jumaay Tuuba ñu fi te dañ ñëwoon kenn du fi campagne.
Kon bàyyi.
Moo tax xam nga ne kon nag.
Bàyyi, participer, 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 joxel sa participation.
Ah.
Joxel sa participation.
Ma joxe sama participation.
Waaw, ci live bi.
Waaw, ci live bi, waaw, ñu ngi leen di ziare, ndongol ndongo yaa ngi leen di ziare. Ah, di leen ñaanal te xam ne lii Sénégal moom, li man xamoon naa ne vote bu kii bi kenn du signé affaire bi. Li koy kii mooy peuple bi wàcc, muy war ñoo jaral deret turu rek. Leneen lu ko may ay layam layam yi yeeg nañu xaar sëriñ si yeeg nañu xaar sëriñ si, sëriñ si kenn du ci génn, kenn du ci génn, amul problème. Donc góor jigéen daal buñ ko fi naree bàyyi muy kii, bu ñu réussir lii dinañ réussir du gën a garaaw lii, lu leer nañ. Man bi ma dalee wax lii, ça fait des années, waxuma la des mois waaye des années. J'ai une raison sur tout le peuple sénégalais, ndax ba may wax di def samay audio kenn dégguma woon. Ba dernier audio bi mu mujjee def, c'était il y a 6 mois, laa ne na Macky Sall ak régime am nañu démissionné, ñu seet nu ñu arrangé réew mi, ñu dugal ci chef religieux ak activité réew mi yépp, fu ne ñu dugal ca bànqaas bu ne ñu dugal fa ay nit, ñu jéem a seet nu ñuy tëggaate réew mi. Comme 3 mois la ñu war a may président Assemblée nationale Moustapha Niasse, ma ne nañ ko may sax, s'il le faut ñu may ko 6 mois wala 8 mois, ñu seetaat réew mi, ñu tegaat ko ci loxo yu wóor, ndax réew mi yàqu na. Lii fi dugg nag, man bettuma tey, bettuma ëllëg. Te góor jigéen gi dina gën a dugg, te góor jigéen gi c'est moo gën a tuuti ci li gën a tuuti. Yéen activistes yi nag, yàlla na Yàlla guddal seen fan, yàlla na leen Yàlla barkeel fi ngeen teg seen tànk noonu la. Ku ngeen mën a weer nag fi ñuy yàq, na ngeen ko weer, amul nëbb, amul nëbbaan. Ku ngeen mën a weer, na ngeen ko weer. Bu ñu yàq nag deru kenn ku ci laalul, bu ñu tooñ kenn. Ñi wàññeeku it nañ leen rus te bàyyi leen. Waaye loolu daal laa leen di ñaan. Ñu ngi leen di ñaanal, yàlla na leen Yàlla barkeel, barkeel seen njaboot, guddal seen fan te aar leen. Loolu daal la leen di ndongol ndongol di leen, loolu lay participer te xam ne góor jigéen moom Yàgg na fi, d'accord, waaye lii fi am dootul góor jigéen. Dañoo bëgg a yàq jikko yi complètement, dañu bëgg a pervertir totalement la ñu bëgg. Waaw, lii dootul góor jigéen, lii c'est trop, lii affaire u Lucifer la, lii affaire satanique la, du leneen, ay xërëm ak yu bon rek la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sonn nañu nag, Sénégal sonn nañu. Peuple bi nag dañoo war a descendre, deret tuuru, xeex am, mais nii ñi def di layam layam mi, tant que ñu ngi fi, ñi ils vont poursuivre et ils vont le continuer. Donc sëñ Jiji, loolu laa amoon ci lu may participer.
Jërëjëf.
Ndax sama yaram dafa tàng te nag maa pet. Voilà.
Jërëjëf.
Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp. Voilà.
Ah, kooku mooy ndongal ndongal yi. Waaw, man de waaru naa. Yow, l'islam jox la 8-8 ci turu l'islam nga amee 8-8, turu l'islam nga taxawal ci Petit Palais, turu l'islam nga am ci ay jeeg yu bari, turu l'islam nga am ci compte banque bu ne daj, turu l'islam mbasin yu bari lool, turu l'islam nangam yu bari lool. Yéen xalif général yi ngeen ne l'islam, yéen signé kayit rek ngeen ko mënal, mënu leen a génn wax wala ngeen génn taxaw ci mbedd mi bañ. Xalif général yi, yéen dama leen di génte, damay woo taalibe yépp ne leen andil leen ma ay nag ñu ngéntewaat xalif généraux yi. Ah waaw, danañ leen ngéntewaat. Aja aja, nañ leen andil jukki xale yi. Bu ma kenn woowagum nag ba ma jukki ba pare. Tey moom ay jukki rek laay def, du ma fi nekk sax di ko wax ju bari, ndax lii ay at a ngi nii di ko wax. Seen dëmm yi mooy seen sëriñ si, seen këru tarixa yi, ngeen lànk kaare tëdd ci suuf di saagaaka xappar ñi koo ko def lu ne. Dara ñoru leen, seen maam yi ñoru leen, dara ñoru leen, alal ju bari rek a leen ñor. Ak lan? Ween. Diine ñoru leen, ween rek a leen ñor. Amalañ diine dara, amalañu njëriñ benn diine, wax ju bari rek. Léegi nag xale yi say nañ, ñu ngay kaas. Da ngeen yéex a jóg, ñun ba ñuy jóg ay saaga ndey lañ encaissé ngeen ñu fay. Léegi nañ déglu xale yi.
Tuñuy roos, ñuy yariwee di sëqal karaw xee, ñooñu nan xool ci luñ ne. Loolu mësta am ci yoon wi. Ñooñu ay nit ñu bees lañ. Tuñu góor yu roos, Yàlla bindu ko, Yàlla bindu ko. Waaye Tuubaa nekk fi xees dong dan laa war a lijjanti. Say bët weex ci góor, dëkk bu tàng bii looy dox di xees. Am na fi ñu phénomène yoo xam ne nan lijjanti lu ñu ñooñu setuñu, te nañu xam ne fépp fu ñu nekk na waa dëkk booba mel la ñuy mel. Bu ñu yaakaar ne borom tubéy ju sew rek nekk ca Almadi di baal mooy dund, déedéet. Boo ñëwee fii am na ay ñuy nuru nurulu jàngkat yi, kenn xamul ci luñ ne, te chaque jour ñu jàpp ci nit duma ko ci yu mel noonu. Man nag mbirum góor jigéen dafa diis diis goo xam ne kenn.
Xam nga ñii dañuy génn gàmm parce que da ngay nekk di def live.
Tuñuy roos, ñuy yariwee di sëqal karaw xee, ñooñu nan xool ci luñ ne. Loolu mësta am ci yoon wi. Ñooñu ay nit ñu bees lañ. Tuñu góor yu roos, Yàlla bindu ko, Yàlla bindu ko. Waaye Tuubaa nekk fi xees dong dan laa war a lijjanti. Say bët weex ci góor, dëkk bu tàng bii looy dox di xees. Am na fi ñu phénomène yoo xam ne nan lijjanti lu ñu ñooñu setuñu, te nañu xam ne fépp fu ñu nekk na waa dëkk booba mel la ñuy mel. Bu ñu yaakaar ne borom tubéy ju sew rek nekk ca Almadi di baal mooy dund, déedéet. Boo ñëwee fii am na ay du fi bàyyi kenn. Te tey boo doon dugg ci cette place di dem Dakar, nit dend ak yow yor yàmba, mais da ngay wàcc oto bi wala nga dénoncé ko. Te yàmba rek la, ay daani kasoo la ciy fekk, ëllëg yow ma la xam dara du la ci fekk. Waxuma laa nag mbir moo xam ne Yàlla day rey kooka, rayaale la, massacre la. Kon képp koo xam ne ak ngóor jigéen nag ci moom nga xam ko, am nga droit rey ko, parce que boo ko reyul mu rey la. Du affaire de privé. Loolu nañ ko leeral. Loolu ngóor jigéen yi, képp koo xam ne jàpp nga ngóor jigéen, da nga koo war a rendi xattet, parce que boo ko rendiwul mu rendi la. Merum suñ borom, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te affaire bi dafa bari de, te dafa yaatu. Même Touba gii ñu dëkk, boo waxee nit ñu naan dëkkub sëñ Touba, Yàlla sëñ Touba aare na ko fa ma lubul foo sëñ saytaane mu mag ma seen iblis la sëñ Touba di waxal. Mais saytaane yu ndaw yi nekk ci kon koñaan yi, ñun ñoo leen war a lijjanti. Te am na lu fi xew, ay phénomène yu xew Touba, ay gone yu ndaw yu njool ca kaw, xees, seen tuñuy roos, ñuy yariwee di sëqal karaw xee, ñooñu nan xool ci luñ ne. Loolu mësta am ci yoon wi. Ñooñu ay nit ñu bees lañ. Tuñu góor yu roos, Yàlla bindu ko, Yàlla bindu ko. Waaye Touba nekk fi xees dong dan laa war a lijjanti. Say bët weex ci góor, dëkk bu tàng bii looy dox di xees.
Am na fi ñu phénomène yoo xam ne nañ lijjanti lu ñu ñooñu setuñu.
Da ngeen yéex a yeewu. Da ngeen naan Sëñ Tuubaa lijjanti na dëkk bi, da ngeen naan Alaaji Maalik lijjanti na dëkk bi, Baay Ñas lijjanti na dëkk bi, Baay Laay lijjanti na dëkk bi. Yéen a ñàkk jom kañ. Coow li di lool de. Ñiñ fi bàyyi mooy wax ji. Sët yi ñooy wax ji. Sët yi ñi toog di nguuru, ñi nga xam ne xaalis rek a leen ñor, loolooy wax ji. Buñ ko waxee yéen ay wëlbatiku dem defi ji ay caricature naan wéy da ngeen di saaga mag ñi, da ngeen di nangam mag ñi. Waaye léegi nag responsabilité du ñu doon saaga mag ñi de. Yéen ñi doon saaga waate, yéen ay góor jigéen, yéen a fi dugal góor jigéen, yéen la de. Fii moom fi mu toll nii moom làmb boole nañu. Dañ leen ko doon wax dès le début ngeen di kaas. Ayca tey man fi mu toll tey moom du ma ci waxante wax ju bari, comme da ngeen di doog a siisu. Te ñun bañ doon siisu ñu ne xale yi dañoo réew, xale yi dañoo soppi jikko, xale yi dañoo dem Europe yor jikko yoo xam ne jikkoy nasaraan la, xale yi nangam nangam mbejeñ beñ mbejeñ mbej. Nay xool gis nga de bala ngay pare rek. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay. Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Waa kay, ñu ngi lay delloo ziar. Di nuyu activiste yi réew mi ñor yëpp. Di la ci jiital di nuyu ji kii nu ma tudd ak Akhenaton. Di ko siyaara, di dégg ne yaramam dafa xawoon sutante, ñu ngi koy ñaanal buur bi delloo ko ci wér, mu gën a mën a xeexal réewam. Naa rek di dellu ci li ñu waxoon muy mbiru góor jigéen, muy xeex boo xam ne képp kuy jullit rek sa comme sa xeexu bopp nga ko war a def. Gis naa ndeysaan, yaakaar naa bu ma juumul ci ñi sant ci am ku ci def vidéo bu ama am solo, dama teewluwul tur bi. Li mu wax looluy dëgg. Képp koo xamante ni daal ñaari kuréel moom moo fi am, mooy kuréelu seytaan ànd yàq jikko yi ak Hizbullah mooy ànd defar jikko yi. Ku bokkul ci fii rek bokk ci fee. Ku nëbbu sa féete tamit nag mooy ñi nga xam ne ñooy naafeq yi, nga xam ne ñooy musabsabiina bayna zalik.
Waaw, man dama am question bu may laajte.
Wala ila haulaay.
Sang bi, dama am question bu may
xam ne doo bokk. Waaw.
Dama am question bu ma jaaxal lool.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Question bi ma jaaxal mooy kii nga xamante ni mooy chef góor jigéen ñi ci réew mi di président de la république te newoon pareeguñu pour le moment.
Waaw.
Moom la ñu làq ci ginnaaw kër sëriñ, ci ginnaaw Sëriñ Touba.
Waaw.
Keneen ki ne ko 2 moins 0 égale 20 moins 0 égale 2. Keneen ki ne ko say loxo set na wecc. Waa léegi ñett ñooñu nga xam ne ci biir l'islam ci la ñu amee ay 8 8, ci la ñu amee ay 4 4, ñoom lan la ñu mën a delloo l'islam? Signature rek ak ay décret.
Waa, xam nga signature kese doyul. Te kam dafa am tur bi ñu leen di wooyee mooy kilifa diine, te diine moo soxla. Xam nga ngóor jigéen di wax comme waxu saay-saay bee ne alxuraan waxu ci lu leer, loolu fen la. Te adduna yëpp xam nañ ne day fen. Moom mi ko wax sax xam na ne li mu wax du dëgg, gëmu ko. Waaye ñoom li leen war, man li ñu leen di xaar weesu na signature kese. Maanaam ñu ngi leen di xaar ci jëf ñu gis, ànd dox ma mars. Ndax ku mel ni suñu maam Abdou Aziz Dabakh, lu gën a tuuti lool muy fecc lambada bi mu xewee dafa dem palais, dafa dem gis président. Bi ko Abdou Diouf gisee ne lan moo la indi, mu ne ko fecc mii di lambada laa bëggut gis. Looloo waraloon ñi censuré ko. Ak bi ñu fi mooy bi ñu génnee xaw ma Reug Reug bu jaa xaw ma lañ koy wax. Loolu lu ñuy nekk nekk xale, xale yu bëri fàttaliku neen ko ci fecc kese mu jaral ko mu dem palais pour ñu mujjoon censuré cassette boobu ba dawatul woon ci benn rajo wala télé. Léegi nag ñoom comme liñ leen di wooyee mooy kilifa diine, ñu ngi leen di xaar ci lu gën a rëy ay signature, mooy woote ndaje.
Xaar baa ngi bëgg a
Comme bi fi Salman Rushdie ŋàññee yonent bi, waaw, mu woote woon ca grande mosquée bu Dakar. Ñu bëri demoon fekkee ko, te kaset yi ñu ngi fi ba léegi, ñi mën ko déglu. Kilifa yi fu romb foofu lañ leen di xaar, mooy góor jigéen da ngay génn nga wax, bu wax ji doyul ñi takk jihaat, ñaari kuréel yi jàmmarloo. Su boobaa ku bokk ci kuréelu seytaane jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kuréel bi nga xamante ni ñooy Hizbullah, mooy kuréelu yàlla gi.
Ku man sa morom rek daqar. Xanaa ñoom ñi nekk ci mbon bu leen jaralee bakkan moom, ñun war nañu jaral lu romb bakkan. Maanaam war nañ ci teg suñu bakkan ak suñu adduna. Xam nga Yàlla suñu borom toujours dafay wax ne ñi nga xam ne jébbal neen Yàlla seen borom seen alal ak seen bakkan. Waaw, ñun nag nañ ko jébbal suñu alal ba pare te jébbalaale ko suñu bakkan. Maanaam nañu jiital suñu alal soo ko jiital seen bakkan, te ñoom jaralul leen loolu. Kon ñun nañu jaral dee. Kilifa yi daal, man li may wax mooy comme question bi nga laaj, maa ngi leen di xaar ci ñi génn wax. Wax bi kese doyul, ñu jëf. Ndax ku ñu woote tey réew mi, ku fi woote ne góor jigéen lay xeex, ñëpp daañ la wuyu. Mooy Ibaadu Rahmaan nga ci, yaa ngi bokk ci sian yeeg, yaa xam ci sufiyanke yi nga bokk, ñëpp xeex boobu la ñuy xaar ko woote ñu fekk la. Waaye wax ji kese doyul, ndax amen moom dañoo laaj ba intérêt moo menacé wu moom ak mbon lay xeex. Ñoom itam nag comme kilifa diine lañ leen di wooye, nañ ñu woo ci xeexu dëgg. Su boobaa ñun buñ leen ci fekkul rek, ñi xam ne léegi cas bi nekk ci ñoom, waaye ñoom fi ñu.